Ci relation bu nekk la am, te lu ñu war a mën a concevoir la tamit que ay nit di waroo gis-gis, mais am intelligence su gérer ces divergences là. Sous ce rapport là tamit amul problème. Li ci des, seen relation politique, ñu bokk ko ci parti, évoluer vers une coalition, te coalition du lu bees ci suñu trajectoire. Pastef mosul demal boppam moom kese ci élection. 2017 ñu ngi demee Ndawi Askan Wi, 2019 ñu ngi demee Jot Na, 2022 ñu ngi demee Yeewu Askan Wi ñaari yoon ci local yi ak ci législative yi, 2024 ñu ngi demee coalition Diomaye Président. Coalition nag électorale, modalité de conquête de pouvoir la woon. Mayoon nañu plus fort reste en 2017, may ñu ay mairie, may ñu plus de voix à la présidentielle de 2019, may ñu ay mairie en 2022, may ñu des députés yu am solo ci assemblée en 2022, jox ñu pouvoir en 2024. Kon lu ñuy jàppoon noonu ba tollu fii du loo xamante ne dañ koy bàyyi. Moo tax bu ñu amee ay coalition warul bett kenn, parce que loolu mooy ADN bi.
Jëm ci loi bi nga xam si nag député Pastef yi woote nañ ko niki talaata bi la ñu weesu ca pencum ndawi réew mi d'Assemblée nationale, jëm ci soppi code électoral bi, article 29 bak L 30 ba. Loolu nag la ñu daal di la njiitu réew mi gis ni parax-parax yi am na ca, ndax nag gis na ni lu jëm ci joyant yi nga xam si waxtaane woon nañ ko, loolu mi ngi woon ci yoon wi, te itam nag lu aju ci waxtaan wi noonee mu ko soobe woon la koy daal di woyale. Bassirou Diomaye Faye ak Alaaji Assane Gueye.
Bi rapport yi génne, comité d'experts yooyu liggéey jéebale, ma ne leen nañu ñëw xool orientation politique pour bañ ci réeru. Ñu xool orientation politique yi, ma ne nañu teg un comité de relecture. Comité de relecture bi liggéey jéebale un code électoral dans lequel, au-delà de la déchéance, am na des avancées majeures, bulletin unique, CENI ak yooyu. Kon j'ai pas compris effectivement que ñu dem seppi ci benn point, dugal ko ci procédure d'urgence pour voter une loi, parce que day mel ni court-circuiter dynamique boo xamante ne mu ngi woon en cours, pour loo xamante ne normalement bu code bii di ñëw ñëwee ak lu mu comporté yépp ba pare comporter la même disposition. Boo demee ci disposition transitoire yi, dina wax ne que les dispositions de la loi buy porter code électoral bu ñu réviser sont abrogées. Kon boo moytul dinañ ko changer, ñu dawalaat tuuti, ñu abrogé ko. Mais une majorité reste une majorité et l'Assemblée nationale am nañu droit initier des propositions de loi, loolu seen prérogative la. Mais gisuma woon l'urgence de déposer un tel projet alors que nous étions dans une dynamique consensuelle, parce que ces projets de loi là, le comité de relecture ñi ci nekk, sama conseil juridique mu ngi ci, le conseil juridique du premier ministre, le président de l'Assemblée nationale, le directeur général des élections, parce que dafa nekkoon ci comité d'experts bi. Ma bëggoon bu ñu dee waxtaan, bu amee loo xamante daf leen rëcc ci li waral ñu bindee disposition bi nii, moom mu mën leen ko clarifier. Ensuite, il y a eu d'autres ñi ci bokk, comme le président du groupe parlementaire. Je pense que le ministre Amadou Ba, le ministre Bamba Cissé et je pense Maître Tall liggéey nañ ci à un moment donné. Ñooñu ñoo tëgg andi. Bu ñu tëggee andi, j'ai regardé, il y a eu quelque chose qui a voulu être introduit au dernier moment sur lequel laajoon nañu waxtaan, waxtaan nañu ci. Bu mu paree, j'ai pris le temps de lire. Je suis très pris, mais j'ai tenu à lire certains projets de loi et j'ai lu la Constitution, la Cour constitutionnelle, la loi sur les partis politiques, le code électoral. La jotul woon am temps lire ko ba mu jeex, mais au moins dem naa ci disposition yi sur la déchéance bu mu wóor ma ne que nous avons le même projet de loi, pour que mu bañ am malentendu entre ñun lu ñu nekk di def ak li Assemblée nationale di nekk di def.
Kàddu yi lenn ci njiitu réew mi, président Diomaye Faye, ci waxtaan wu yaatu yu mu seqoon démb ak groupe Futurs Médias. Parti socialiste ca département bu Fatick, loole seen mébét moo di gën a am taxawaay bu dëgër ca Sine ak la ko wër. Taxoon nag daanaka ñu daal di dugg terrain bi ngir waxtaan ak askan wi. Su ko defee nag, lu jëm ci langue politique gi, ñu ñaax leen ca lan cay xaar. Dibakor Diouf, kenn ci responsable PS foofe, moom lañ ciy teewlu ak Aminata Goudiaby.
Ku bëgg a politique di nga bàyyi gatsa gatsa, di nga bàyyi saaga papay jàmbur, wotti xorma papay jàmbur. Gis nga opposition lakk pono xewi na, opposition xeex xewi na. Xam nga lan moo xew? Xool métit yi fi mu nekkee, dëkk bi demul. Bu ñu amee tuuti fulla, xalaat ne war nañoo remplacer tonton Cheikh, et dinañ dugg politique, jox ko cër, respecté ko. Affaire mairie, affaire conseil départemental, nit mënu koo lijjanti, da nga koy liggéey, population bi jox la cër, xam ne yow mot ngaa wóolu, ñu wóolu la, jox la. Fatick dëkk bu mag la. Léegi nag fii ñu dëkk muy Fatick, ñu bëgg a nekk 900 000 ci région. Góorgóorlu waruñu. Courant bu amoon dañ koy gën a soxla, ndox bu amoon dañ koy gën a soxla. Kon nous sommes interpellés, ñun ñi nga xamante ne on a 30 ans et 40 ans de vie politique devant nous. Nous avons une ambition, non pas de redorer simplement le blason du Parti socialiste, mais de le repositionner dans la politique mondiale pour en faire le plus grand parti d'Afrique.
Ngeen di wéy di déglu xibaar yi suba gi ci rajo Futurs Médias. 8 waxtu moo jot ba tegal 8 simili.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Daral Pël dëkk la bu nekkee ca boori université Iba Der Thiam ba nekk ca Thiès. Askan wa fa yeewoon nag ne danoo am jafe-jafe yu jëm ci wàllu wér-gi yaram, waral kon ba étudiants yi faire santé ba nekkee ca boobule université amal fa ab consultation médicale gratuite, maanaam faju xool sa yaram te doo fay dara, jagleel ko nag askan wi fare foofee. Waaye la ci tukkee moo di ne gis nañ fa jàngoro yu baree bari. Cheikh Anta Diop.
Daral Pël di ab village bu ñaari commune seq, commune ab Thiès ak commune u Kër Moussa, sorewul sax alukañ. Fii askan wi dañu am ay jafe-jafe ngir gis ab docteur bu leen di xool, di leen saytu seen wér-gu-yaram. Loolee tax étudiant médecine yi nekk ci université Iba Der Thiam bu Thiès dikkoon fii ci dëkk bi, doon leen defal ay consultation gratuite. Kii di Dior Diop nekk 11e promotion médecine UFR santé bu université Iba Der Thiam bu Thiès ne lii dañoo gis jafe-jafe yi moo tax ñu dikk fi.
Parce que dañuy nekk hôpital rek, mais tant que duggoo ci biir dëkk bi, doo xam exactement ñi nga xamante ne soxla nañ benn assistance bi. Loolu moo taxoon ñu ñëw fii maye consultation yooyu. Dañ koy defaale pour soññ tamit suñuy rakk yi ñu nekkal université bi, ñu jël ci exemple.
Am na ay feebar yu bari yuñ fi gis.
Feebar yi ñu gën a nemmeeku tey muy nekk tension bu yéeg, feebaru suukar ak feebaru xale yi nga xamante ne seen ñàkku yi matul, ak xale yi nga xamante ne seen lekk bi baaxul ba mu waral ni que dañuy tuuti torop. Parfois mu leen def ay neewi neew ci seen yaram bi, di leen sonal. Jigéen ñi nef bi dafa bari.
Infirmière chef de poste bu Daral Pël di madame Fatou Ndiaye na tawat yi de lu fiy faral di am la ci dëkk bi.
Dañoo gis ni mag ñi comme xale yi ñëppay am tension, tension bu yéeg bi comme buy wàcc bi. Pour xale yi itam, biir buy daw bi ak wàcc bi bëri na, xiibon yi bëri nañ trop sax.
Kii di Chérif Aïdara nekk secrétaire exécutif bu poste de santé bu Daral Pël nee nañ tabaxal nañ leen poste de santé bu mucc ayib, waaye lu jëm ci ay jumtukaay dañu ko néew la lool.
Lu mel ni appareil échographie suñu amoon, dinañu mën a gunge ci lu bari jigéen ñi nga xamante ni bii dañoo war na lor.
Dajale nañ jigéen yi nekk ci dëkk fii ci Daral Pël, waxtaan ak ñoom ngir gën leen a gindi ñu moytu yenn xeetu feebar yi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jaajëf Cheikh Anta Diop. Ñu jógee Thiès dem Ziguinchor. Foofe bureau mise à niveau yi nga xam si nag moo jëm ci lu gën a dëgëral entreprise yi jaarale ko ci xarala yu yees yi. Loole dal nañ ko fay amal ab lël boo xam si nag dañ leen cay gunge, su ko defee ñu defi pexe ba ñi cay liggéey seen xel gën a mën a waaj màcc jëm ci wàll wi. Nekk nag loo xam si nguur gi da ci daal di dugal loxoom, te itam nag poroxndol lay doon ngir lu jëm ci wàllu financement yi ñu mën ko caa jaarale. Lamine Ba.
Tàggat boobee nga xam ne nag waa bureau de mise à niveau amal nañ ko, jagleel ko seeni entreprise yi nga xam ne ñu leen jàppale. Liñ ci jublu mooy fexe ba lépp li nga xam ne ab pièce justificative la wala pièce comptable, ñu fexe ba ñu mën koo jaarale ci xarala yu bees yi ba nga xam ne dañuy mën a am ay état financier yu fiable. Fagee Coy Fall moom mooy coordonnatrice pôle suivi évaluation bu bureau de mise à niveau.
Ci accompagnement boobu dañ ci boole woon fait que ñu am ay état finance, moo di état financier bi, parce que dañu xooloon ni entreprise yooyu amoon nañu ay insuffisance par rapport ak loolu. Donc moo tax ñu jagle leen activité bi, maanaam bokkal leen ak CGA digital ba nga xam ni dañ leen permettre ñu am état financier yu baax yoo xam ni fiable, yoo xam ni day refléter seen ak.
Tàggat boobu nga xam ne defal nañ leen ko dina tax ba ñu mën a topp li nga xam ne nag moo di seen i investissement, waaye bureau de mise à niveau mën a xayma njëriñ wi nga xam ne seen i jàppale ñoo ngi koy def li nga xam ne moo di entreprise yi. Babacar Diagne moom mooy directeur général CGA digital.
Programme bi tey dafay jàppale entreprise yi déjà ñu reconstituer seen comptabilité. Ñi nga xam ne mosuñu ko wala dañu nekkoon dans l'informel. Ñëpp xam nañ ne que Sénégal ñi formalisé c'est 3%. Ça veut dire quoi? Il y a 98 % yoo xam ne sont informels. Ñu bëri nag, malgré programme yi ñu mettre en place ak véhicules yi état yi mettre en place, ñoom mënuñu si bénéficier wu parce que amuñu ay état financier, amuñu comptabilité, nekkuñu sax si norme.
Formation bi nag, ñi nga xam ne jagleel nañ leen ko rafetlu nañ ko, ndaxte nañu am nañ tàggat bu bees ci li nga xam ne jëm na ci wàllu yor leen entreprise. Jaaja Balde transformation lay def produit agricole ci région bu Kolda.
Que tey même bu fekkante ne yaa ngi liggéey bés bu nekk, bu fekkante ne yow amoo ay données yu baax, doo xam sa rentabilité, doo xam vraiment ndax yaa ngi am am doo am. Mais tey vraiment CGA ñëw na defal ñu formation boo xamante ne tey c'est efficacité bi dafa doy.
Doxalin boobee nga xam ne nag bureau de mise à niveau amal nañ ko, liñ ci yóbbu nag mooy fexe ba gën a doole li nga xam ne moo di entreprise yi, rawatina li jëm ci wàllu jaarale ko ci li nga xam ne moo di xarale yu bees yi. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
RFM, rajo askan wi.
Kaolack, mbañ gàcce yi élèves yi di jànge, loolee la ñu bëgg mu jeex fa. Am na ñaari classe yoo xam ni tabax nañ ko ca Sukku Njaay, di dëkk bu nekkee ca commune bu Latmingué. Nekk nag loo xam ne si élèves ya fa doon jànge ñoo dajale la ñu yor, daal di ñëw nag tabax fa yooyu les classes. Nekk mbir moo xam ni kilifa yi jiite boobule gox dal nañ koy rafetlu bu baax a baax. Fatou Mbow.
Ngir gën a ñoŋal wàllum njàng beeg njàngale bi nag, école élémentaire Sougou Ndiaye daal dañ koy gën a yeesalaat gannaaw tabaxuma ñaari salle de classe yu mucc ay yëpp. Mbir yu ni mel nag, docteur Saliou Ndiaye di chirurgien, naka noonu tamit nekk pensionnaire ci boobule établissement, moo daal di def lu ni mel la.
Amoon nañ ay problème classe, ay abri provisoire moo fi nekkoon. Ñu wax ma ne ma abri provisoire dafa am ñaari abri provisoire, mais taw bi yàq na leen. Donc tey tabax nañ fii ci biir école bi ñaari classe diggante décembre, novembre, décembre 2025, avril 2026. Donc loolu daal mooy liggéey fi jot a def évidemment.
Donte ne am na ay avancé, waaye jafe-jafe daal dinay des loolu. Établissement bi day jànkonteel ba tey ay abri provisoire, naka noonu tamit manque d'équipement, buñ sukkandikoo ba tey ci kàddu bi le chirurgien.
École bi nag bëri ay problème parce que comme toute chose dans la vie, rien n'est parfait quoi. Chaque jour da ngay indi beneen édifice mu gën a avancé. Si loolu joxe nañ leen daaw benn imprimante parce que dañ amoon problème pour imprimer seen documents yi pour jox leen élèves yi. Dañ doon am trop trop problème chaque fois. Léegi nag yeneen problème des na fi, problème yu bëri sax, parce que classe yi fi njëkk a tabax dafa yàgg, il faut ñu rénover ko. Mur école bi dafa am côté yoo xam ne daal mur bi toujours dafa am yoo xam ne côté boo xam ne dafa fragile, maanaam su ngelaw amee, su taw amee, mun na ko daaneel. Donc yooyu yëpp li ñu war a defaraat la.
Mu ñëw nag teewee ndaje bu ni mel, maire bu Latmingué nag di rafetlu jéego yu ni mel ñeel wàllum éducation, naka noonu tamit développement local bi ci digganteeg solidarité locale ak ay besoins yu askan wi soxla. École Sougou Ndiaye nag di avancé, waaye it chantier ñeel wàllum éducation bi di wéy di sàkku ay bonne volonté. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Fatou Mbow, Càmbeen dëkk la bu nekkee ci commune bu Ndiéné Lagane, ca boori Fatick. Foofe ay lakk ñoo leen sonal, daay yoo xam si nag daanaka dafay bari lool. Bi ci mujj la mu fa yàq daal dina jéggi dayoo, waral askan wa di sàkku ñu tabaxal leen foofe ab camp sapeur pompier. Aminata Goudiaby.
Ay dëkkandoom ñoo fees dell ci këram doon ko jàppale. Moom Serigne Diop nag mi ngi triste loolu di xool dégâts yi nga xam ni moom la lakk gi amoon ci këram def. Nee na li nga xam ni moom la waroon a dundalee jur gi ci weer yu bëri moom moo lakk ba jeex tàkk. Moom Serigne Diop moom moo ko wax.
Waaw, lakk gi de moom damaa tëdd di déglu journal rek ba yàgg gone yi yuuxu. Waaw, mais xawma lu ko sabab. Fii li fi yàqu ngooñ ak xontu jur bi rek lépp a lakk lépp, ndax li ma bayeen lépp foofu laa ko defal. Moom laa doon jox jur gi, fas yi ak xar yi.
Jamono bi yaa ngi dégg ñu la saako ngooñ mu ngi jar 7000 wala yu mel noonu. Bu boobaa nag kii moom xam nga loru na loru gu rëy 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 goo xam ni maanaam ci côté dundam ak yooyu moom daanaka sooxe dana fa am.
Waaye nag ay sapeur pompier yu jóge woon Dakar doon ñibbi Dakar ñoo leen mujj xettali fay lakk gi laata muy jéggi dayoo. Ñoom nag bi ñuy romb la ñu gis ne dëkk bi daa fees dell ak saxaar, ci la ñu taxawee xool li xew.
Waaw, teel naa ñëw, heure ñi daaka ga sax lañ jóge woon. Heureusement bi lakk gi jóg, ñoom ñu tombe ñu tolloog fii njenne, ñoom ñu fay ko. Moo tax dégâts bi soriwul, waaye kon dina garaaw trop.
Ci diirub 2 weer rek ay lakk yu méttee métti gis nañu leen mu am ci daanaka ñetti kër nekkee ci Càmbeen, village la bu nekkee ci commune bu Ndiéné Lagane. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo fa dëkk jaaxle ba tax ñu ni sax dañoo war a am sapeur pompier bu leen gën a jege.
Ndax xam nga day am dégâts matériels ak dégâts humains comme ni ñu koy faral di waxee.
Waa incendie li fi am dafa bëri parce que fan yi moom ñi ngi koy noté ñetti yoon. Bii tey fii la amee si kër Serigne Diop bi am boobu ak léegi xam naa matagul sax un mois, kër Omar Thiam fii la, toujours dans le même quartier. Beneen yoon bi kër Baye Sidi Diop fële au quartier de Kër gu mag. Mu nekk ay incendie yoo xam ne nii souvent duñu xam cause yi. Sapeur bi dafa sori parce que mi ngi nekk Gossas. Gossas dafa xaw a sori, 16 kilomètres la. Donc bu amee nii dañ leen di woo, le temps ñuy ñëw noonu des fois vraiment lu bëri day dem.
Lakk yooyu nag buñ sukkandikoo ci askan wi yeewoo ci village bii di Càmbeen, nee ñu léeg-léeg dafay indi ay coupure courant ndaxte lu ci ëpp lakk yi day laalaale poteau électrique yi. Aminata Goudiaby, Fatick RFM.
Ñàkkum courant moomee, Aminata, moo am ca Ndiofène, nekkee ci commune bu Boghal ca département bu Bounkiling. Askan wa fa yeewoo nag ne nañu leen defaral courant, ay yoon yu baax, ba noppit andi leen fab ambulance. Lii ak leneen la ñuy sàkku ci kilifa yi falu yees. Bakary Konté.
Njolofeen nekk dëkk bu mag nekk ci commune bu Boghal, lépp fa manqué. Ambulance boo xamante ne moo assuré évacuation sanitaire yi dafa panne. Dawda Cissé moo yore seen kaddu.
Hôpital bi tamit dara nekku fa, y a pas de matériel. Ambulance bi dafa panne, te panne ambulance bi day yokk mooy faat bi, surtout ci jigéen ñi, jigéen ñuy war a wasin, et puis ñoo xamante ne dañu leen war a évacuer à Bounkiling. Loolu gàllankoor na trop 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 dem bi ak doxin bi, ndax yoon yi baaxuñu, ambulance yi duñu bëgg a ñëw. Ambulance bu fa nekk dafa Panne.
Insécurité ak banditisme transfrontalier am na doole loolu fii ci gox bi. Lu nag lu ko waral ñàkkum courant.
Ñàkk courant bi dem na ba créé que ñun créé na sàcc bi dafa bëri, kenn ñemul génn guddi, trafic bi tamit day am, waaye doo mën a génn, doo ñeme génn. Boo génnee, puisque y a pas de lumière, amul dara, wóorut, mën nañ la caa faat. Chômage bi dafa gën a yokk. Am nañu ay xale yoo xamante ne mën nañ liggéey, am nañ ay métier, mais ñàkk courant bi moo tax faaw ñu génn.
Njolofeen amul benn yoon bu baax.
Yoon bi baaxul, yoon bi demut, marchandise bi dafa cher. Boo fi bëggee jënd tonne, da nga koy jënd ay 80 000, 90 000, te loolu yëpp ñàkk yoon bi moo ko waral. Sonal nañ trop parce que ñun ñàkk yoon bi affecté na suñu dundin, puisque tout est cher, te loolu yëpp yoon bi moo ko waral.
Ñu bëri di yeewoo fii ci dëkk bi, ñoom nag amuñu kayitu juddu, surtout nag ay xale.
Extrait yi. Xale yi amuñu extrait, dañuy def ay.
Nekk fii ci diwaanu Njolofeen di ñaan autorité compétente yi daal leen jàppale ci nu ma gën a gaawee, génnee leen ci jafe-jafe ñu nekk. Bakary Konté, Sédhiou, Rajo Futurs Médias.
Jaajëf Bakary, jaa ngeen jëf mbokk yi, fii la ñu yem ak yéen ci xibaar yi suba gi. Li ci ëppoon doole bokk na ci njiitu réew mi, président Diomaye Faye, mi doon dal ak dalal démb waxtaanu yaatu ak ñenn ci presse bi, ñetti këri presse yi ëpp doole ci réew mi. Waxtaan na fa nag lu yàgg jëm ci réew mi ak doxalin gi digganteem ak Ousmane Sonko, ba ci nag ni mu noppee ngir taxawoo ko askan wi. Yam fii mbokk yi, gërëm leen bu baax a baax, gërëm Assane Biram Diouf mi nekkoon ci machine bi, Serigne Saliou Seck fare woon ci kàddu gi. Rédaction bi day delsi 10 heures ak 11 heures ci ay xibaar yu gàtt. Ci kanam tuuti, Sport Weekend ak Pape Malick Diaw. Jàngeen jëf.